Képp koo xam ne yaa ngi seetaan sunu chaîne bi di Touba Xassida TV, ñu ngi lay ñaan nga abonné tey bës cloche notification bi, ndax lépp luñ dugal rek nga bokk ci ñi ko njëkk a jot.
Bokki jullit yi, gannaaw bu nu sante sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonentam ba Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp. Yàlla nanu Yàlla boole jéggal. Di fàttali sunu bopp nu gën a fab sunuy tànk, sunuy wax, sunuy jëf ak sunu pas-pas teg ko ci taqwallah. Bu nu sunu Boroom di woo, Yàlla nu fekk ñun ñépp ñu nekk ay jullit, dëgg dëgg jullit. Tomb bi ñuy fàttalante dañu koy tënk ci xam, nangu ak jëfe warteef. Xam, nangu, jëfe warteef. Ñun ñépp xam nañu ne sunu Boroom subhaanahu wa taala moo bind na mu ko soobe. Sabbih isma rabbika al-a'la alladi xalaqa fa sawwa. Kenn ku ci nekk nam mel moo ko na def. Lu nekkit nam mel moo ko def noona. Waaye bu ma ko gënee jegeel si nun nit ak ñeneen ñoo xam ne ñi ëpp ci nun duñ leen gis, tudd ay jinn, suñu Boroom wax nañu ci Alxuraan ne ñun amal gim nu amal, wàcce nu fii, doyewunu dara, amuluñ ko benn njariñ, ñoo koy soxlaal waaye soxlaaluñu dara. Waaye xamoon na ne jamono dina dikk ñu laaj kon ñun lu tax mu duñu bind. Mu ne li tax nu binduñu kët moo tax jaamu Yàlla, jaamu ko dong nga tax mu bindu nun ak jinne yi. Wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li ya'budun, ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Soxlaaluñu dara, ñu jaamu ko moo tax nu bindu nu. Kon jaamu ko warteef la ci noonu, Yàlla nañ ko nangu gannaaw buñ ko xamee. Anam gu nekk waxe na ko ak nun, yónni na ñu nekk ñu ñëw wax lu ne lu ñuy xamal suñ warteef suñ digganteeg moom. Ñaata yonent yoo xam ne daf leen di jox ay téere woote loo leen, ak ñaata ñoo xam ne diggante waroomi téere la ñuy ñëw te bari lool, woote loowu leen, waaye daf leen a melloo melokaan woo xam ne wii ku leen gis boo taxaw ak ñoom da nga leen bëgg a mel. Ña ma ca bëgg a tudd mooy anbiya wal mursal. Moo tax mu ne xeet bu ci nekk am nañu mas a yónni ci ñoom di leen xamal seen bopp, xamal leen seen wërteef ngir ñu nangu koo jëfe. Wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an ya'budullah. Ñun ñi ñëpp nag ak ñi mel ni nun te dëkk feneen, ci ñu kim nu boole ñun ñëpp mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax daf ko ne wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaas. Fekk moom am na ñu ma waxoon ne wa ma arsalna min rasulin illa bi lisaani qawmi, waaye moom mi moom daf ko ne wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi bashiran wa nadira. Kon boog warugaru jullit boo xam ne Yàlla dimbale na ko, joxoñ ko mu am liimaan gi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jàngale, nekk ci diineem, war naa xam ne jaamu Yàlla warteefam la. Lu muy jiital lu dul loola ma ngi ci njuumte. Kon boog jaamu Yàlla bu nekk, bu Yàlla xéewale mu doon bu war naa sàmm diggante àq ji dox diggante ak boroomam, te àq ji weesuwut jaamu Yàlla daal. La muy fàggu ci àdduna di kër kër yi di ko wuti, bu ca yoonam nekk, Yàlla ko ko warlul. Wa ka'ayyin min dabbatin la taxmilu rizqaha Allahu yarzuquha wa iyyakum wa ma min dabbatin fi l ardi illa ala Allahi rizquha. Kon boog xam warteef bi dox suñu diggante ak suñu boroom, ci la suñu njariñul àdduna nekk ak loolu àllaaxira. Des na ko tënk nag Mën sa koo xam ci juróom-ñaari yëf yu gàtt. Ba ca jiitu mooy kum jaaxal na dem jàng ko ba xam ko, ndax deesu ko jaamu ci am xel mu rafet wala xel mu jub wala njort daal wala ñaw njort kese kese. Kenn ku ci nekk nam ko yëge képp, déedéet, daa am fu muy tàmbalee, am fu muy yem, te loolu jàng la ko nit mën a jaaree ba xam ko, dañ koo tënk. Mi ngi wax ci Alxuraan ne fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbik wa lil mu'minina wal mu'minat. Baatub xam la jëkk a tudd balaa wax di dikk, jëf di ca topp. Am na lu ñuy askanal sax naan ab xadis laay naan Yàlla nee na bala ngeen maa jaamu na ngeen ma xam, ndax bu ngeen ma xam nu ngeen may jaamoo. Su boobaa kenn ku nekk ak xamam, waaye genn xam lañ koy xam mooy ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale, fi muy tàmbalee ak fi muy yem. Kon boog ku bëgg a xam war téefam dëgg-dëgg digganteem ak boroomam ba bam koy nangu, ba bam koy jëf, na dem jàng ko ba xam ko xam gu leer boo xam ne buy nelaw sax buñ ko ne pëkk pëkk lu mu doon mën ko wax. Foofu lay tàmbalee soo ko jag, ndax kat Yàlla du teg nit lu mu mukk, lu mu koy teg rek xool na ba xam ne man na ko. Mooy mbir mu njëkk ma xam lu ci. Ñaareel ba mooy wërteef woowee buñ koy def ñu bëgg ko, bëgg ko ci suñu xol ni ñuy bëgg suñu njaboot wala la nekk suñuy jiba. Bokk na ci ñaan yu siiw Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan ñaan, naan: Yàlla, maa ngi lay ñaan nga may ma ma bëgg la te bëgg ku la bëgg, te lépp loo xam ne ku ko jëf gën laa jege ma bëgg loolee. Allahumma inni as'aluka xubbaka wa xubba man yuhibbuk wa xubba amalin yuqarribuni ila xubbik. Kon boog bëgg gi dana ca sóob nit. Li ma ne du lu nit di tànnal boppam, kenn ku nekk di ci wéye am xelam mu rafet kese kese. Suñ mag bind na ci benn ci ay téeréem ne fa dara nekk ku fa jëm taseeg moom moo li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam andi. Waaye feneen fu way jëm, moo xam bakkane ko fu yóbbu wala njort wala mbambax ma dara. Alxayru fi maxtaarahu almuxtaar laa fi alladi nufuusukum taxtaar. Ñetteel ba mooy su ko bëggee, bu jàngee ba xam bëgg ko, bëgg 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 ba ne fa. Ñetteel ba mooy bu koy jëf, bu koy def, mu am ca pas-pas ak dogu ni muy amee ak dogu ci yittey boppam yi ko tax a xëy. Am na ñoo xam ne duñ julli suba mukk, ndax day fekk ñuy nelaw, tàyyi nañ ko. Waaye ku ci am ci ambassade rendez-vous 5 heures du matin, 3 heures dana ko fekk mu jekk. Kon képp koo xam ne jaamu Yàlla gi xam war téef noonu la ko ñore, dana ko def dama ko war a def. Lee ak dogu rek la, yeewu balaa 3 heures mu àgg, balaa 3 waxtu mu waaj li muy waaj, ndax 5 waxtu mën ko faa fekk, ndax bu rendez-vous. Donc googu ku ko am ci diggante ak boroomam lépp a yomb. Moo tax am nañu daan ñaan Yàlla, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana ko ñaane: Yàlla, maa ngi lay ñaan dogu gu mat sëkk ci lépp looy digle, bu ma koy def ma am ca dogu. Nit ñaa nga ca wala nit ñi nekkuñu ca laa yemale kepp, wéetal wéetliku laa ca yemal. Allahumma inni asaluka thabata fi l amri wal azimata ala rushd. Am na ci ñu bari ñu bëgg lu baax, bëgg ko fas ko yéene defe, waaye dooy dégg nit mooy xol bu dee, tam ci Yàlla musal oo comme dana tax danañ def li ñëpp yi def rek, waaye duñ ci am benn pas-pas. Alxuraan am na fu mu koy waxe: wa ida qaamu ila salaati qaamu kusaala yuraa'uuna annaasa wala yadkuruuna Allaha illa qalila mudabdabina bayna dalika la ila haula wala ila haula. Yal nañ ci Yàlla musal. Am na fu sëriñ bi waxee ci benn téeréem di jàngale lu ci nekk boo koy def na nga ko xam. Nee na nit a ngi ne koo xam ne jàpp na na mu war a jàppe, julli na mu war a jullee lépp, ñu ne ko lu ciy farata ak sunna ak luy tax mu wér, luy tax mu wér di, mu ne af'alu xiina naasa ya'buduna kama ra'aytu naasa yaf'aluna kese, amu ca benn pas-pas.
Daa gis ñuy def rek, muy def rek ba man ko, ba tàmm ko, waaye xamu ko ba di ko bëgg sax. Ñeenteel ba mooy bu jëf jotee, muy jëf wërteef bi dox suñu diggante ak suñu boroom, ñu fas yéene bokk ca ña nga xam ne ñoom la Yàlla di wax ëllëg naan: udxulul jannata bima kuntum taamaluun. Xool na xool, gis ne seen dund gépp ci ndigal lañ nekkoon, mooy xam warteef, nangu warteef, jëfe warteef. Am na fu ñuy wax naan bu kii dëkkee juróomeelu taax, kenn ka dëkk fukkeelu taax ak juróom-ñett, bu mu leen jaaxal, kenn ku ci nekk lam fi nekke woon. Wa li kullin darajatun mimma amilu wa li yuwaffiyahum a'malahum wa hum la yuzlamun. Waaye juróomeel ba mooy xam warteef, bëgg ko, di ko jëfe, te nangu ko, am ca solo. Bu koy def Yàlla daal tax, tam teg ko ci njàngalem Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko jëf te Yàlla tax, dana ko tax a nangu. Teg ko ci njàngalem Yonent bi, su ñaar yi su dajee moom jaanam wàcc. Lii lañ ko waxoon def, jëfe na ko. Di ko def te Yàlla tax. Yàlla nee na: wa ma umiru illa li yabudullaha muxlisina lahu diin. Soxla wut kër kër ji, soxla wut rumbox rumbox ji, waaye luñ cay def rek mu néew bari na ko moom, nanga ko ko moomal. Su ne moo ko moom rek lépp jag. Waaye nee na it nañ ko topp ci njàngale yonent bi, ndax yonent bi moom ku jaar fam jaar doo gëlëm. Wa in tutiuhu tahtadu. Waaye juróom benneel ba nag mooy lépp luy yàq xam warteef, nangu warteef, jëfe warteef suñu diggante ak suñu borom, lépp lu koy yàq ci ay jikko, njistala nga ca, te moom ci bokkaale yi la bokk. Naw jëfe nga ca, mooy aaw, wax lu du dëgg ma nga ca. Jikko yooyu nga xam ne day ŋuruñ di muróoñ ay jëf muy yàqu te nit ki du ko yëg. Nit ki léeg-léeg ci crédit téléphone am mu woo kenn ba wax ak ma la muy wax ak ma ba noppi fàtte koo fay, crédit bay dem rek ba jeex takk, mu bëgg a woote ca gannaaw ba fekk ndeke jeex na. Yan Yàlla musal ci loolu. Nit day jëf warteef fekk xam na ko, bëgg na ko, waaye mi ngi ànd ak ay yu sew sewaan yu yàq te yëgu ko, wala mu yëg ko ba ca, muy muruñ jëf ya di yàq warteef wa te yëgul na ma ngi koy yàq. An taxbata amalukum wa antum la tash'urun. Luy yàq jëf ju nit ki jëf teg ko ci xam warteef, nangu warteef ak jëfe ko nag, gaa yu baax yi liñ gënoon na mu ragal ci seen dund mooy loolu. Ndax mën nañu am bis bu ñu romb loo xam ne xool nañ ko te waruñu koo xool, te yëguñu ne xool nañ ko, mu doon ca ab gàkk-gàkk. Jëw nañ fi seen kanam, weddi wuñ ko, jóguñu dem, muy ab gàkk-gàkk seeni jëf. Def na lu mel ne rambaaj diggante nit ñi te yëgu ne day rambaaj. Moo tax Seydina Muusa alayhi salaam, ba ko Yàlla ne li ëpp ci ñi nga àndal ay rambaaj lañu, mu ne ko wax ma ko, wan ma leen ma xàmmee leen. Suñu borom ne ko mbaa kon du ma doon ab rambaaj. Lu yàq ay jëf la. Waaye juróom-ñaareel mooy loolee mu xam, man, bëgg di ko def ci wërtiif bu dox digganteem ak boroomam, mu fexe ba way ca deng, bu ko ca dara mën a jële ba ba muy faatu. Ñooña la suñu borom di wax ne minal mu'minina rijaalun sadaqu ma aahadu llahi alayhi fa minhum man qadaa nahbahu wa minhum man yantasir wa ma baddalu tabdila. Mooy bañ ca xase ba teg seen tànk, teggi wuñ ko ba neen Yàlla wooye. Waaye danañ ca fekk jeneen ay it mu naan ku teg tànkam foofu bu mu ko teggi, bu mu astandiku. Wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al yaqin. Bokk yi, wërteef nag tudd nañ ko, tuddaat ko. Jaamu Yàlla moo ca jiitu. Julli, woor, liggéey ba mën a génne asaka, di liggéey.
Soo déggee ñi topp Cheikhul Khadim te muy lu wér, ñuy boole jaamu Yàlla ak liggéey. Liggéey moo tax nit ki mën a lu am lu mu génne asaka. Am na ñu dund ba dee te mosuñu génne asaka, am na lu des. Dañoo nanguwutoon a liggéey, dañoo yaafus, dañoo tayal. Liggéey ak jaamu Yàlla moo tax ñu ñëw fi. Ku mën a aji Makka mu aj Makka ji weesu na, waaye gi ñëw ku ko mën na ko waajal, topp kam war a topp ci lu baax ak rafetal sa digganteeg jaami sunu borom yi, te dëggu ci wax ak jëf ak pas-pas, tey matal kóllëre. Bari na, waaye yooyu daal ku ko ci lim mën naa yóbbaale ci des. Yàlla na nu Yàlla dimbali ba boole ñu ci ñi nga xam ne dañuy dund doon ay jullit, waaye ñu ngi koy ñaanal bis bu ñu koy wuj Yàlla dañu fekk ne doon ay dëgg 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 jullit, te wër boole ñu ci ñi muy wërsëgal way deng ci siraatal mustaqim. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.
Képp koo xam ne yaa ngi seetaan sunu chaîne bi di Touba Xassida TV, ñu ngi lay ñaan nga abonné tey bës cloche notification bi, ndax lépp luñ dugal rek nga bokk ci ñi ko njëkk a jot.